Xalbika ci sa xol maa loo xam ne lam yakun amu ci woon. Wax nañu Musaa ne ko na nga moytu di jaxasonte ñu topp seen bànneex, léegi kat ñu def ci sa xol loo xam ne nekku ci woon, ñoom ñoo ko ca def. Wa qaala wax ne Sahlun Sahlu ibnu Abdillah man daahana ku nooyalanteeg mubtadihan aji topp bidaa salabaxoo kon rekki ko allahu yàlla xalaawata sunani neexiiti topp sunna. Sahlu nee na kuy fekk kuy topp bidaa ngay nooyalanteeg moom di ko woyof diine ba di ko fekk ca bidaam joojee, ana woo ko sikkal bidaa ba xanaa bëgg lu ko neex rek. Al mudaahanatu ma woyof diine bay ànd nit ci loo xam neexul yàlla. Mu ne kon nag kuy fekk kuy topp bidaa muy nooyalanteeg moom bañ koo xamal ne ko li nga nekk bidaa la, te bu ci génnut moom mu daal koy génn sore ko. Neneen loolu kuy nooyalante kuy topp bidaa rek yàlla dindi ci yow neexiitu topp sunna. Maanaam daal layangante ak nooyalante kuy topp bidaa day tax yàlla xañ la neexiitu topp sunna. Wa fil ibris nekk na ci ibris lil yadaali yi ñel yadaali yi mu ne kamaa yajibu naka muy ware tajannubu ahlil bidaahi sori ñooñ bidaaya wal ahwaay ak bànneex ya, kazalika naka noone yajibu dana war tajannubu muxaalatatil umaraa yi moytu jaxasonteeg buuri àdduna yi wa salaatiini ak buuri àdduna yi ba tey wala ak seeni dak li maa ngir li nga xam ne fiihaa nekk na ci jaxasoo googu min fasaadi diini ci yàqu diine. Ba demee téere Ibris wax na ca ne ni nga xam ne moom nga war a moytoo ñi topp seeni bànneex ak bidaa, noonu nga war a moytoo jekk di jaxasonteeg buur yi ak seeni dakk. Fa fii xadiis yi nekk na ci ab hadis mu ne sa yakkoonu xalsat naa am bax di ci sama gannaaw salaatiinu ay buur yoo xam ne alfitanu ay fitna ala abwaabihim ci seeni bunt kama baarikil ibili ñu ngi mel ni yësukaayi gëléem ya, laa yoxtoona duñu jox ahadan kenn shay'an dara illaa axasoon dara ñu jàpp min diinihi ci diineem mislahu am kemam. Hadis ba nee na woon dañuy dema dem ba nga xamee ne buuri àdduna yi fitna day bari ci seeni bunt ba nga xamee ne boo demee ba am fa dara seen alal itam sa diine moom fa lay des, maanaam daal loo am seen alal rek ñàkk lu toll noonu mbaa lu ko ëpp ci sa diine. Wa qaala ibnu Mas'udin wa qaala wax na ibnu Mas'udin ne yadxulu dana tàbbi arrajulu waaja xala sultaani ci ab buur wa ma xaxoote ànd naag moom diinuhoo diineem fa yaxruju te muy génn wa maa ma xaxoote dina muy ànd teeg moom shay'un dara. Ibnu Mas'ud nee na mën ngaa dugg ci buuru àdduna ànd ak diine ju mat, waaye booy génn doo yore dara ci sa diine, dal ko ñàkk foofe. Wa qaala wax na al Fudaylu ibnu Xiyaad ne kun naa nekkoon nanu nataxallamu di xamlu mooy di jàng ijtinaaba sultaani moytu buur kama nataxallamu ni ñuy jànge suuratan aw saar minal qur'aan ci alquran. Al Fudaylu nee na ni ñuy jànge aw saar ci alquran di ko jéem a xereñe, noonu lañ daan jànge nu ñuy moytoo buurub àdduna bu bañ caa loru. Wa qaala wax na at-Toori yu Sufyaan at-Toori ne idaa ra'aytum ndéem gis ngeen alqaari'a aji jàng ja mooy boroom xam-xamu diine rek yàlluudu mi wéeru bi sultaani ci buur faala moo xam leen ne annahu naka moom lissun am sàcc la. Nee na fu ngeen gis boroom xam-xam mu dem di ànd ak buur di wéeru ci moom rek xamal ne kooku ab sàcc la. Wa qaala wax na it ne inna fii jahannama naka nekk na ci jahannama si junan ab kaso tastaxiidu dina muslu minhu ci moom jahannamu jahannam kula yawmin bépp bis sabihina 70 maratan ci yoon. Kaso boobu nag ahaddahu waajal na ko mooy xaroo na ko allahu yàlla li qurraa yi ñeel jàngkat yi azzaa'iriina ña di way siyaare li salaatini ñeel buur yi. Waaw, nee na jahannama am na benn kaso boo xam ne dafa ñàng-ñàng ba jahannama ci boppam day muslu ayu kaso boobu te moom ci biiram la nekk sax. Waaw, te bis bu nekk jahannama dana ko muslu 70 yoon. Te mu ne kaso boobee kat suñu borom mi ngi ko waajalal jàngkat yi nga xam dañuy siyaare buur yi, dañuy dem ci buur yi di leen seeti. Xaala mu ne wa iyaaka wattul an tux daxa bu dee fi la wor bu dee fi la nax fa yuqaala te dee fi wax la kañeel la ne la taruddu da nga delloo mazlamatan ak tooñaange aw tadduxaw mbaa da nga jiñ xan mazloomin walis ku ñu tooñ am mazloomin fa inna haasihi naka lii xidxatu iblisa mooy warub iblis ittaxasaha jàpp na ko sullaman muy ab kerkaraan maanaam muy ab escalier lil xuraa i ñeel jàngkat yi. Na nga moytu na ñu naa la Ah, yow day mën ngaa dem ci kër buur, ndax boo demee xam naa ne yow kee ñu fa tooñ rek ngay dimbale ndax ñu teggi tooñ nga, mbaa danga leen di labiré rek ndax ñu génn ci dëng gi ñu def mbaa yooyu. Mu ne loolu Iblis moo la koy fexeel rek, fexe ba nga dugg, boo duggee rek doo mucc ci loolu rek Iblis a koy def. Wa dhahaba dem na jumhurun mbooloo mina salafi ci way jiitu ña, wa sulahaa'il xalafi, wa sulahaa'il xalafi ak way baax yi kuutaat yi. As salaf mooy ñu jiitu, al xalaf mooy ñu mujj. Nee na mbooloo ci ñu baax ñi ak mbooloo ci ñu mujj ñi nee nañu ilaa anna haadihi al ahadisa jëm ci naka yilay addis jaariyatun aji daw la xalaa itlaaqihaa ci seenug bawal, sawaun wa yemoo lañu daxawu moo xam woo nañ ko ilal maji jëm ci dikk am laa wala déet, wa sawaun wa yemoo la daxawu moo xam woo nañ ko li maslahat ngir maslaa diini yetin mi ko ju diine am li xëyrihaa mbaa lu dul moom. Mu ne daanaka borom xam-xam yu jiitu yi ak yu mujj yëpp tey ñu gaa yu baax nee nañu addis yi dafa war a matale ci wàll yëpp, amul ñuy teqale naa buñ la wooyee yemawuta boo jekki-jekki dem ak boo fa demee ngir maslaam diine wala yooyu, nee na yëpp jël ñu ko ci tënkangam wala ñu naa ah maslaam diine kay bu fekkee moo tax nga dem ci ñoom nangam ak nangam yëpp nee na mëtta wax, est-ce que war a dangal ni ñu ko waxee rek ci kaw. Wa fil xadis nekk na ci hadis mu ne sa yakkoonu xalsat naa am fii aaxiri samaani ci mujjug jamono xolamaa way xam yu raxiboona ñoom danañu xemem loo annaasa nit ña fil aaxirati ci àlaxira wala yurgaboona te ñoom duñ ko xemem, wa yusahidoona te ñuy dëdduloo nit ñi wala yazhadoona te duñu dëddu, wa yanhawna te ñuy tere xan xishyaanil umaraa yi walis dikkal buur yi wala yantahoona te duñ ko bàyyi. Ne addis ba nee na mujjug jamono ngay gis borom xam-xam yoo xam ne dañuy xemem loo nit ñi àlaxira te ñoom duñ xemem àlaxira, di dëdduloo nit ñi àdduna te ñoom duñu dëddu àdduna, di aay nit ñi dem ci buur yi te ñoom du tee ñu cay dem, di aay nit ñi dem ci buur yi te ñoom du tee ñu cay dem. Wa fii nekk na ci addis mu ne inna Allah naka Yàlla yuhibbu dana sopp al umara buuri àdduna yi ida xaalatoo ndem jaxasoo nañu al xulama away xam ña, li anna zalik ngir naka loolee yuraxibuhum da leen di xemem loo fil axirati ci alaxira, wayam xutu tamit sànje mooy tamit bañ al xulama away xam ñi ida xaalatoo ndem jaxasoo nañu al umara buur yi, li anna zalik ngir naka loolee yuraxibuhum da leen di xemem loo fi dunya ci àdduna. Mu ne addis ba nee na Yàlla bëgg na buuru àdduna boo xam ne day dem di seeti boroom xam-xam yi, ndax mën na caa jële ak ragal Yàlla ak xemem alaxira, waaye Yàlla bañ na lool lool boroom xam-xam buy dem ci buur yi, ndax dañ ko yokk ak bëgg àdduna ak jële ko ci lam nekkoon ci yoonu alaxira far ko yóbbu ci seen yoon mu yoonu àdduna. Waxaala wax na Abu Xaasimin Abu Xaasim ne xayrul umara yi ngën ji buuri àdduna yi man mooy ka nga xam ne ahaba sopp na alxulamaa way xam ña, waaye wa sharrul xulamaa yi ki yées ci way xam ñi man mooy ka nga xam ne ahaba sopp na al umara ak buuri àdduna yi. Dañoo safaanoo, nee na ki gën ci buuri àdduna yi mooy buuru àdduna bu bëgg boroom xam-xamu alaxira, waaye ki yées ci boroom xam-xam yi boroom xam-xam diine yi ka ci yées mooy kiy bëgg buur. Boroom xam-xam daal bu bëggee buuru àdduna mooy yées ci boroom xam-xam yi, waaye buuru àdduna moom bu bëggee boroom xam-xamu diine xamal ne kon ku baax la. Waxaal te mu wax ne kullul umara yi képp ci buuri àdduna yi muxtaajun aji aajowoo la, ne son na ko defoon tam muxtaajoon way aajowoo lañu ilal xulamaa yi jëm ci way xam ñi. Wa kaanat te nekkoon al xulamaa way xam ñi tafiru di daw, man na itam yafirroona di daw bi diini haa ci seen diine, mën na itam bi diinihim yattulu boona xam danañu leen sàkku, waxum te ñoom yafiroon danañu daw minhum ci ñoom. Fal yow ma tey jii nag ataa dikk na alxulamaa way xam ñi bi xilmihim ak seen xam-xam, ataa dikkal na alxulamaa way xam ñi bi xilmihim ak seen xam-xam abwaaba salaatini bunti buur yi, wa salaatinu te buur yi yafiroon danañu daw minhum ci ñoom al yow ma tey jii, waxum te ñoom yatluboona hum danañu leen sàkku. Nee na ci ba addunay baax ndegam mas naa baax, boroom xam-xam yi dañuy daw buuri àdduna yi, buuri àdduna yi di leen dàkkaa foo ko wuti. Waaye tey ji moom nee na boroom xam-xam yi tey ñooy wuti buuri àdduna yi, buuri àdduna yi di leen daw. Waaw, loolu moo tax nag fa xaribat te ràpp alxulamaa way xam ñi xalal umara yi ci buuri àdduna yi, wa xaribat te ràpp itam al umara buuri àdduna yi xalal xulamaa yi ci way xam ñi. Nee na lii tax nag boroom xam-xam yi jërëtuñu dara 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 fa buuri àdduna yi, buuri àdduna yi itam jëriñatuñu dara dara fa ca boroom xam-xam yi.
Ma kenn ku nekk daa jéppi sa moroom daal. Dañoo mujj daal léegi boroom xam-xam yi jëratuñu dara fa buri àdduna yi, buri àdduna itam noonu boroom xam-xam yi jéppi leen, ndax li bëgg ci ñoom ci àdduna nangu leen koo jox. Wa ida kaana ndem nekk na al umaraaw buri àdduna yi hum ñoom al lasina di ña nga xam ne yatoon danañu dikkal alxulamaa way xam ña, kaana kon nekk fii zalika ci loolee salaaxul fariqayni defarub ñaari kuréel ñëpp. Nee na bu fekkoon ne buuru àdduna mooy jóg dem di fekki boroom xam-xam, boroom xam-xam toog fa mu war a toog rek ñu fekk si ko, mu nekkoon ñaar ñëpp daañu defaru, kon buur yi baax, boroom xam-xam yi baax, lépp jub. Waqaala wax na al Fudaylu, Fudaylu ne walaw saana doonte ñoŋaloon na ahlul xilmi ñooñ xam-xam alxilma xam-xam ba, wa axazoohu te ñu teddal ko, wa ansaloohu te ñu wàcce ko xaysu ansaloohu fam ko wàcce allahu Yàlla, wa shaxoo te ñu nay xalaa diinihim seen diine, laqadaxat kon mokk mooy kon toroxlu lahum ñeel leen riqaabul jabaabirati baati notaakon yi. Al jabaabira mooy boroom doole yi ragalul Yàlla, jam fu jabbaar la. Wan xaadate womat lahum ñeel leen annaasu nit ñi, wa xassa te tedd al islaamul islaam wa ahluhu ak ñooñam, walakinnahum waaye ñoom istansaloo wàcc nañu anfusahum seen bopp, wala yu baaloo te faaliwuñu bi maa ci la nga xam ne naqasa wàññiku na min diineem seen diine, ida salimat ne mucc na lahum ñeel leen dunyaahum seen àdduna. Nee na bu fekkoon ne boroom xam-xam yi dañoo fonk xam-xam bi teg ko fañ ko war a teg, doyloo diine fonk ko, kon na nga gis buri àdduna yi ak seen dag ñëpp ñëw di leen raamal ko sukkal, te kon lislaam tedd ak waa lislaam. Waaye li yàq nag nee na mooy boroom xam-xam yi ñoo jékki-jékki wàcc seen place dem di dago nag léegi buri àdduna yi, nga xam ne léegi bu ñu amee àdduna rek bu seen diine manqué itam seen yoon du wàññiwul leen dara. Mooy wa badaloo te ñu jox xilmahum seen xam-xam li abnaa dunya ñeel doomi àdduna yi, li yusiiboo ngir ñu jot maa la nga xam ne fi aydihim nekk na seen loxo, fa zalloo te ñu torox, fa zalloo te ñu tarxiis. Boo ko defee daal jitooy muy fa zalloo te ñu torox, boo ko defee raay si muy fa zalloo te ñu tarxiis, waxaanoo te ñu doyadi xala naas ci nit ñi. Li yàq rek nee na mooy boroom xam-xam yi dañoo jël seen xam-xam jox ko doomi àdduna yi, maanaam jox ko waa àdduna, moo tax léegi far lépp yàqu, te defuñu ko lu may rek bëgg am la li nekk ci loxoy waa àdduna. Maanaam boroom xam-xam yi dañoo jox seen bopp doomi àdduna yi ndax bëgg am àdduna jëm yor dong. Loolu moo tax nit ñi woyofal leen, kenn faaleetu leen, kenn tegatu leen fenn. Nee na mooy fa zalloo waxaanu xala naasi. Wa baxasa yónni woon na Haaroonu Haaroon ar Rashid, te mooy Haaroonu Rashid, ilal imaam yi jëm ci ilimaan bu Malik Malik, yónni woon na jëm ci imaam Malik li yatiyahu ngir mu dikke ko bil Muwatta yi ci téere bi ñu wax Muwatta, li yasmaahu ngir mu dégg ko minhu ci moom. Fa baxasa te yónnee ilayhi jëm ci moom al imaamu ilimaan bu Malikun te mooy Malik, ne ko annal xilma naka xam-xam, man na it innal xilma naka xam-xam yusaaru def na ko siyaare, wala yesuur waaye moom du jóg di siyaare ji kenn. Wala takunte bul nekk yaa amiral muminin yow buurub jullit ñi, aw wala man di aji jëkki koo xam ne yadaxu dana sippi alxilma xam-xam, fa yadaxak ba mu lay sippi allahu Yàlla. Mu ne Haarun ar-Rashid buur la woon, mas naa yónnee ci Maalik ne ko dama bëgg nga ñëw andil ma sa téere bi nga taalif muy al Muwatta. Maalik tontu ko ne ko xam-xam day des ko war a seet si waaye warut dem di seeti kenn, te nag bëgguma yow buuru jullit bi nga doon ki njëkk a sippi xam-xam, ki njëkk a daaneel xam-xam fi suuf ba Yàlla di la suufeel la daaneel, loolu bëgguma nga def ko. Wa baxasa yónnee woon na sultaanu Buxaara, buurub jullitu Buxaara, ilal Buxaari yi jëm ci al Buxaari yi, liyaatiyahoo ngir mu dikke ko, liyaatiyahoo mooy cosaan la, bi saxiixi ci saxiixoom ba, fil xadiis ci hadis, li yasmaxoo ngir mu dégge ko minhu ci moom. Fa baxasa te yónni ilayhi jëm ci moom al Buxaari yu Buxaari yu ne ko inni naka man, man na it anni naka man, laa uzillu duma toroxal alxilma xam-xam, wala aati te duma dikkal abwaaba salaatini bunti buur yi. Fa in kaanat ndem nekk na laka ñeel la xaajatun aajo ilaa shay'in jëm ci dara min fu ci moom, fal tax dur nii na nga ma teewal, mooy na nga ma dikkal fii masjidi ci sama jàkka, aw fii daar yi wala ci sama kër. Mu ne kilifa Buxaara ga dafa yónnee woon ci al Buxaari yi mi nga xam ne moo taalif as saxiixu moomu ci addis ñu wax saxiixul Buxaari yi, Téere boobu mu taalif boole ci addis yu wér yi, mu ko taalifee ba àggal, kilifa Buxaara ga daa yónnee ci woon ne ko dama bëgg nga ñëw nett li ma téere bi nga taalif. Buxaari yi ne ko ah man day bëgguma toroxal xam-xam te duma dem ci bunti buur yi, su fekkee am na loo ci aajowoo daal da ngay ñëw fekk ma ci sama jàkka mbaa ci sama kër nu waxtaan ci ma ak yow. Waxiila waxees na li sóori yi ñeel Sufyaan astoori yi, waxad ataahu te mbir moom dikkal na ko kitaabun ab bataaxel min hindi ay yaalihi bàyyi ko fa ak njabootam, yeshkoo na ñuy jàmbat alfaaxata ñàkk, ne ko law marata doonte romboon nga binaa ak nun ila sultaani jëm ci buur bi, law marata cey boo romboon binaa ak nun ila sultaani jëm ci buur bi. Fa qaala mu ne wallaahi giñ naa ci Yàlla laa asalu duma ñaan adduniya àdduna man Yàlla mi nga xam ne yamlikuhaa dana ko moom, fa kayfa naka laa koy ñaane man koo xam ne laa yamlikuhaa du ko moom. Sufyaan as-Sawri ne dafa mas a jot ab bataaxel boo xam ne ak njabootam ñoo ko bind di ko jàmbat ñàkk gu ñu ñàkk, ne ko ci bu àndul nun ba ca buur ba ndax mu jox la ay addiya yu bari ndax su ñàkk gi dañ. Mu ne leen man day àdduna Yàlla mi ko moom sax duma ko ñaan àdduna, waxuma la di ko ñaan koo xam ne moomu ko. Wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne wa daaxilu aji tàbbi xala sultaani ci buur mutaxarridun aji gaaralu la aji soflu la lil maasiyati ñeel ak mooy, imma bi fi alihi benn ci jëfam, wa imma bi sukootihi wala benn ci noppeem, wa imma bi xawlihi wala benn ci waxam. Dañuy wax ne bu duggee ci buur daal yett yi moom daanaka doo ci të. Kon mën ngaa moye ci wax loo warta wax, mën ngaa moye ci noppi ci loo wartoon a noppi, mën ngaa moye ci jëf. Yett yi daal moom tëleen boo xasee dugg ci buur te yett yëpp jafe na. Fal awalu aji jëkk ji kat du xooli mi ngi mel ne dugg xale ci moom fii daarin ci ak kër maxzobat guddi guñ fëkk, maanaam guddi guñ daan ci doole, bi xëyri idni malikiha ci ludul ndigalul boroomam, ci ludul ndigalul aji moomam. Maanaam mooy ci jëf mi ngi mel ne nga fekk ko ci kër goo xam ne ab jaambur ko moom, ab jullit ko moom boo xam ne buur bi da ko nangoo ci moom ci doole rek. Xam nga kon boo jekkee jekki fekk ko ci kër googa war a waroon dugg ci këru jaambur gi te amoo ci ndigal, te ki ci nekk muy buur bi nga fekk ko ci moomu ko, da koo daani doole ci ab jullit rek, da ko nangoo ci jaambur rek. Kon boo jekkee jekki dugg ci kër googa da nga mel ne ku mooy ci jëf. Wa tawaaduhi ak toroxlu li zaalimi ñeel aji tooñ ja, wa taqbiili yadihi ak foon loxoom, wal julloosi ak toog xalaa bisaatihi cib tappeem. Nee na boo ko woyef lu lee, maanaam aji tooñ ji mooy buuru àdduna bi, boo toroxalee sa bopp woyefal ko, woyefal sa bopp fi kanamam, loolu jëf la joo xam ne ak mooy la. Boo fóonee loxoom mbaa nga toog ci tappeem, te tapp yi nga xam boo tuut du alal ju lew, yooyu yëpp jëf la joo xam ne jëfi mooy la. Wa taani ñaareel bi ka sukkooti yi mi ngi mel ne ak noppeem xam munkarin walis lu bon raahu loolu gis na ko xunaali ko foofee, waxan samaaxi fuxshin ak walis dégg aw ñaawteef, wa kasibin ak fen, wa chatmin ak ŋàññ, wa isaayin ak lor ku ñu warta lor, wala yaqdiru te du àttan ay yu xayyira mu soppi daalika loole. Te wa man xalima ku xam fasaadan ak yàqu fii mawdihin ci béréb, wa xalima te mu xam ne annahu naka moom laa yaqdiru du àttan xalaa isaalatihi ci dindeem, fa innahu naka moom laa yajuusu dagan du dagan loxoo ñeel ko xodooruxoo teewe béréb boobee. Xam nga la mu ne woon mën naa am nga moyee fa ci kaw noppi la ne, mën naa am nga gis fa loo lu bon loo xam ne waran nga caa wax te doo ci ñemee wax dara, nga noppi nga ci noppi kon ak mooy la. Mbaa nga dégg fa aw ñaawteef, mbaa aw fen, mbaa ñuy ŋàññ, mbaa ñuy xas, mbaa ñu lor ci làmmiñ ku ñu warta lor, te loolu doo ca mën dara, noppi dong nga cay def. Te mu ne boo xamee ne béréb sàngam ña ngi fay def loo xam ne aay na te boo demee doo ca mën dara, kon doo fa sañ a dem. Béréb boo xam ne nga fay def lu aay rek te boo demee doo mën a faj lu aay la rek, kon waroo faa dem. Wa taalisu ñetteel bi kat du xaayi mi ngi mel ne ñaan li zaalimi ñeel aji tooñ ja, wa matxi akuk taggam, wa tasdiqihi akuk dëggalalam fii kazibihi ci aw fenam, wa izhaarihi akuk feeñalam, akuk feeñalalam laxoo ñeel ko alxubba cofeel, wal bashashata ak belli, belli mooy tàlli kanam. Ñetteel bi mooy li mu ne woon mooy fa ci wax, mooy fa ci wax nag nee na moom mi ngi mel ne Nga di ko ñaanal ak dolliku ak mucc ak yooyu. Nga loolu ak mooy la ci wax, ndax ku aju tooñ waris ko ñaanal aw yiw, wala nga di ko tagg, mbaa nga di ko, mbaa mu wax lu amul nga di ko dëggal, mbaa nga di ko feeñalal ci sa làmmiñ sopp goo ko sopp ak tàlli kanam goo xam ne nekkul ci yow. Loolu bu waxee lu amul nga dëggal ko, mbaa nga tagg ko, mbaa nga di ko ñaanal aw yiw, yooyu yëpp mooy la ci ay wax. Wasu ila laajee foon na assoori yu Sufyaan assoori xal yusxaa ndax def na jox ndox, xal yusxaa ndax def na màndal, xal yusxaa ndax def na nàndal azzalimu aji tooñ ja maa an ndox, ida ashrafa ndem sapp na xalal xalaaki ci dee. Fa xaala mu ne laa déedéet, daxooxu bàyyi leen ko xataa yemoota ba mu dee, fa inna zalika naka loolee ihaanatun ak dimbali la xooy ñeel ko. Mas nañoo laaj Sufyaan assoori ne ko waaw, ab buuru àdduna wala borom doole ji, borom doole ji ñeme Yàlla su maree ba nga xam ne su naanul dee, ndax sañes na ko jox ndox? Mu ne déedéet, boo ko joxee ndox mu dund day mel na nga ko dimbale ci lam nekkoon ci tooñ jaami Yàlla yeeg ñeme Yàlla, nañ ko bàyyi mu dee noona. Wa fi duxooli nekk na ci dugg xala zalimi ci aji tooñ mafaasidu ay yàqu, ay yàqu min iqtidaay xayrihi ci royu ku bokkut ak moom, wa taksiiri sawaadi zalamati ak baril mbooloo mooy tooñ ña, wa xayri zalik ak lu dul loolee, wa xayri zalika. Xaalahu wax na ko al Yadaali, Yadaali nee na boo dee fekk buuru àdduna wala borom doole ji ñeme Yàlla ngay dem ci moom, ay yàqu-yàqu yu bare bari am na ci, ndax bokk na ca keneen du lay roy def li nga def, ku gis ngay def loolu day daal di bëgg a roy def li nga def, te it loolu day tax tooñkat yi bari. Fekkoon ne buuru àdduna wala tooñkat dañ koy daw kenn bañ a dem ci moom, kon ñu bari duñ sawar a def buuru àdduna wala ab tooñkat, waaye nag boo fa dee dem sa moroom dem fa, loolu ay tax tooñkat yi bari. Bu ya daal yi wax na loolu. Amal qadaaw daal àtte fa kafaaka doy na la fii ci moom maa la nga xam ne xaala waxoon na ko baaduhum lenn ci ñoom fii dammi yi ci ŋàññam. Nee na féetewoo àtte, àtte baax na bu fekkee da ngay jubal ak ngir def ngir Yàlla, waaye loolu da cee jafe, loolu da cee jafe. Tax mu ne mbirum àtte moom am na ko ci wax loo xam ne rek boo ko déggee xam ne àtte wóorut, def ko nopp mucc yombut. Kooku daa waxoon ne alaa yëgal fa tawir na nga xalam yowmal qadaa yi bisub àtte ba wa faslihi akuk teqaleem, isaa xachara ndem pank na allahu Yàlla alxalaayiqa mbindeef yi afzaatan mbir muy ay benn benn. Loolu way la. Alaa fa'tabir yowmal qadaai wa faslihi ida xachara allahu alxalaayiqa afzaada. Na nga xalaat bis penc bu dikkee ba Yàlla dajale mboolem mbindeef yi di leen woo kenn kenn, di leen woo kenn kenn. Tazakkar fàttalikul xadisan ab hadis fil qadaa yi ci àtte, ruwaatuhu boo xam ne way nettaleem sixaaxun way wér lañu. Faxuzu na nga wéeru billaahi ci Yàlla, aflaxa texe na man ka nga xam ne xaasa wéeru na ci Yàlla. Man it faxuzu na nga muslu, ndax muslu moom wéeru làqatu ba ñooye moom. Aflaxa texe na man ka nga xam ne xaasa làqatu na. Nee na del fàttaliku hadis ba yonante bi waxan ci mbirum àtte, nga xam ne am na ca àttekat boo xam ne daa xam dëgg ba noppi àtte ko, kooko dong moo ciy mucc. Waaye ka xam dëgg àttewu ko ak këréer ba noppi dem di àtte ñooyemoo ñoom ñëpp këru safaan nga la leen dikk. Mu ne addis boobu dee ko fàttaliku. Wa daxte nga bàyyi xuttatal ahkaami cërub àtte ya, maanaam paluk àtte ya, way xakk ay gore yow laatali déet nga koy féetewoo. Daa wax naam laatali bul ko féetewoo, bul nangoo falu. Walaw anna misran ak doonte naka Misra xat waliita faloo nga ko, wa Baxdaaz ak Baxdaaz nga ko def xadd waliita def ko wa Baxdaad des na ko def daal, des na ko tomb itam, da ko tomb foofu ngir wayu nag, ndax lam daan lewoon fee man xaasa moo tax fii mu ne wa Baxdaaz. Dafa wax ne mbirum àtte daal moom sa yoon bul ko jege mukk mukk, bu la doon fal lu mel ne Misra wala Baxdaad tam bu mu tax nga nangoo falu. Walaw xiila doonte waxee sonn na lii ñeel ma ne ma man ahmaqu naasi ana ku gën a dof ci nit ñi kullihim képp ci ñoom. Ashartu ma junj ilal qaadi jëm ci aji àtte, fa qultu ma wax lahum ñeel leen ne leen haza Kii la. Nee na bu ma doon laaj kan moo gën a dofe ci nit ñi, ma joxoñ saa loxo ab àttekat ne leen kii moo dof dëgg-dëgg, kii mooy dof. Wa haza lii nag ñu ngi koy wax fii man ci koo xam ne yajooru dana jeng fii qadaa yi ci àtteem ba. Nde wa amma man daal koo xam ne laa yajooru du jeng, ka Omar ibni Abdul Aziz, ni ki Omar ibni Abdul Aziz, fa qadaa'uhu ab àtteem min afdali taaxaati mi ngi bokk ci ngën ji topp yàlla yi. Walakin waaye nag xal la néewaana man yekkoonu ku nekk kazalika naka noonee fil qadaa yi ci àtte. Nee na boo gisee ñi ŋaañ ñi mbirum àtte jubal da jaa jafe rek moo tax ñu koy wax, waaye boo fekkee mën ngaa jubal moom maandu ni ki Omar ibnul Xataab mbaa sëtam bii Omar ibn Abdul Aziz, kooku loolu moom mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg, mi ngi bokk ci kon yooyu jamono àtte ba mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg, bokk ci topp yàlla yi gën a màgg. Waaye nag mel noonu moo jafe. Ba li fi nekk ak saruhum ñi ëpp ci ñoom fii zamaani naa ci sunu jamono haza jile maalu màgg-màgg ashbahahum niroole na leen bi qaadi Sadooma ci àttekatub Sadoom almaxroof ka di kuñ xam. Ni lépp ci waa jamono ji àttekat yu dëng lañu doon, mel ne àttekat bi ñuy bëgg a nettali mbiram ñu koy wax àttekatu Sadoom. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne xiila waxew na ko fii jawri yi ci jàngam ne an rajulan naka waay kaana nekkoon na raakiban di aji war maxa zawjat yi ànd ak soxnaam xalaa ximaarin ci kaw am mbaam, fa marraate ñu romb bi xawmin ci aw nit fa daraboo te ñu dóor alximaara mbaam ma waqataxoo te ñu dagg udunayhi ñaari noppam wa danabaxoo akub geenam, fa taxabbata te dajjantu moom mbaam ma, wa saqata te rot almaratu jigéen ji anil imaari bàyyikoo ci kaw mbaam ma, fa asxatat te mu rotal janina mbéemur. Maanaam dafa am benn waay bu waroon ci mbaam ànd ak soxnaam, ba ñu rombee aw nit, nit ña ñoo dóor mbaam ma daal dagg noppi mbaam ma ak geen ba. Bu mbaam ma dajantoo jigéen ci daanu fekk mu tollu woon ab diggante, naka mu daanu far am doom, maanaam am doom te waru koon am. Fa taraafaha ñi yëkkatente, maanaam ñu bokk àtte woonte ilaa qaadi Sadooma jëm ci àttekatub Sadoom. Ñu dem nag ci àttekat ba ba xam mu àtte leen, maanaam borom mbaam mi ak soxna si ak gaayoo ko def loola ñoom lañ yóbbu ci àttekat ba. Fa xaala mu wax li saw ji ñeel jëkkër ji ne ko idfax jiñal imraataka sa soxna ilayhim jëm ci ñoom, yetta oonaxaa ñu laal ko, maanaam ñu joteeg moom, xataa taxmila ba mu ëmb, wa yarut doonaxaa te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow, wa axtihim te nga jox leen alximaara mbaam ma, yastaxdimoonaxoo ñu koy liggéeyloo, xataa yambuta ba mu sax dana bu foo geenam ba wa udunaahu ak ñaari noppam, wa yarut doonaxoo te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow. Seeta loolu rek, xam nga dañ koo tooñ, da leen romb rek war ci mbaamam ànd ak soxnaam, soxna si tollu diggante, ñu daldi dóor mbaam ma dagg nopp yaa geen ba, soxna sa daanu far am doom. Moom day wax ko àttekat bi ne ko da nga leen di jox sa soxna ñu jotee ak moom na nga daan def ba am doom, nga leen jox soxna si ñoom itam ñu jotee ak moom ba mu ëmbaat, su ëmbaatee ñu delloo la ko. Xam nga mbaam itam xam nga geen bi dafa dagg nopp yi dagg, mu ne ko da nga leen koy jox ñu koy liggéey di ko liggéey ba keroog geen bi saxaat nopp yi saxaat, su boobaa ñu delloo la ko. Fa xiila waxees na ne inna rajula naka waaja daxaa ñaan na yàlla xalihim ci seen kaw, fa xusifa te modd loof suuf, lufloo suuf, yàlla lufloo suuf bihim ci ñoom, wala yabqa te desut min ahli Sadooma ci ñooñ Sadoom ahadun kenn. Ne ba leen waa ji ñaanee yàlla, ñaan nga dafa daal dal, yàlla dafa wax suuf modd dëkk bu benn yoon, suuf wann dëkk bu benn yoon ak ñu ca nekkoon nga xam ne kenn desatu ca nee nañu. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne yaxrumu dana araam axdu rashwati jàpp ger li xadis ngir ab hadis,
Maanaam ngir hadis bi wax ne laxanallahu raashiya wal murtashiya war rayaata.
Arrashiya aji joxe ger, wal murtashiya ak aji laaj ger, war rayaasha ak kay dox ci diggante ba. Wa huwa moom allasi mooy ka nga xam ne yadxul dana tàbbi baynahuma seen diggante, wa yatawassatu te muy digg doomu seen diggante. Nee na addis ba nee na suñu boroom day ñett ñëpp rëbb, ki nga xam ne mooy laaj ger gi ak ak koy jox ak kay dox ci diggante ba.
Wa rashwatu rashwatu nag axzu maalin mooy jàpp alal li ibtaali xaqin ngir neenal dëgg, aw taxqiiqi baatilin wala dëggal caaxaan wala dëggal neen. Nde wa amma daful maalin daal joxe alal li ibtaali zulmin ngir dindi ak tooñ, ngir neenal ak tooñ, aw taxqiiqi xaqin wala dëggal dëgg, fa jaayisun aji dagan la li daafi ñeel aji joxe ji, xaraamun te aji araam la xalal aaxis ci aji jàpp ji, xalal qadaa yi ci boo toppee atte, wal futiya ak boo toppee ubbee. Alqadaa mooy li nga xam ne alqaadi moo ko wax muy atte bi yoon, al futiya mooy li nga xam ne al mufti moo ko génne muy al fatwa. Al mufti mooy kiy joxe, mooy kiy wax atte bi te sañu ko wéyal ci kooka. Alqaadi mooy kiy wax atte bi ba noppi am sañ-sañu wéyal ko nag. Daa wax ne boo déggee ger, ñu ne ger dafa aay, mooy nga jox nit alal fekk nekkoo ci dëgg, bëgg mu jox la dëgg. Maanaam boo joxee nit alal ngir bëgg la nekkoon dëgg mu soppi ko caaxaan, mbaa lu doon caaxaan mu soppi ko dëgg. Waaw, loolu mooy ger. Waaw, fekk loo xam du dëgg nga bëgg